Réew mi bañ naa, dootuñu nangu kenn jaay nu. Réew mi bañ naa déet, réew mi bañ naa déedéet, dootuñu fi nangu buumu jaam.
Problème boobu ku la ko waxal, boobu ku la ko réglé. Léegi bëgg bëgg sëriñ bi wax ko par la force. Bu sëriñ bokkul nga xas ko wala nga saa ko, te yaa ngi bàyyi sa kër, te fàtte nga ne sëriñ bi aussi bàyyu jàmbur la. Ba noppi yow sa bàyyi waxul te ngay xas sëriñ bi parce que sëriñ bi waxul. Mais kay boo waree wax lâcheté, commencé par sa bàyyi bi nga bàyyi sa kër avant ngay attaqué bàyyu jàmbur, nga xam ne sëriñ bi bàyyu jàmbur la.
Waa bëggee siyaar kontaane Kona C'est le bon TV. Gars yi, yéen a dégg kàddu yi. Ah, ma bëgg am jàngat bu ndaw rek bu ma ci def pour mbokk taalibe yi ak askanu Sénégal, jeunesse bi surtout, ñu yeewu. Kii di wax ni Mbàkke la sant wala Bousso, je ne sais pas, sëriñ la daal, bokk ci yoonu murid. Donc dégg ngeen nee na ñun taalibe yi interpellé wala askanu Sénégal yi interpellé sëriñ si naan leen dégguñu leen ci jëf ju bon ji Macky Sall nekkee ci réew mi. Moom nee na sëriñ yi nañ leen bàyyi ndax ñoom ay bàyyu jàmbur lañu. Déglu leen bu baax foofu wax bi, ay bàyyu jàmbur lañu, ndax loolu dama nga bëgg ngeen retenir ko parce que dafa am lu ma ci bëgg a leeral. Ay bàyyu jàmbur lañu. Donc kon woo leen seen baay mu ñëw wax, woo leen seen baay waxut, ngeen di wax loo bàyyi jàmbur. Te bu dee lâcheté ngeen di jiiñ, ngeen jiiñ ko seen baay. Daanaka dafa saaga, day saaga. Waaye nag mag bu rus, mag mu amul lu mu wax day insolent. Loolu laay wax chaque jour, l'insolence est l'arme des faibles. Tey de nangu nañ ñu sëriñ si ay nit lañ. Tey jii su ma taxawoon ne sama baay mook sëriñ see yem, tama du ma ëpp buum. Su ma taxawoon ne sama baay benn sëriñ gënu ko, mook sëriñ yëpp ñoo yem. Ah, wala nga taxaw képp ne sama baay moo ma gënal sëriñ si, wala topp ma benn, man mii dañ may attaqué parce que ma naan topp ma benn sëriñ, sama baay laa topp, ñu may xas. Tey jii waa ji nee na nañu woo suñu baay yi ñu wax, waaye nañ de suñu baay yi kenn du leen seen di foq mbaxana. Suñu baay yi woote wuñu wilaaya, suñu baay yi amuñu ay toolu àllarba, suñu baay yi duñ liggéeyloo nit yi, duñ leen fay. Suñu baay yi dañoo am métier di liggéey. Yéen nag seen métier di ne yéen a yóbbu nit ñi ci Yàlla, yéen a yóbbu nit ñi àjjana, yéen a moom alaaxira, yéen a am sant wu rëy. Donc yéen lu baax lépp yéen la. Da ngeen di toog muy dox di woote mbooloo, bu ñëpp toogee ci suuf ngeen toog ci kaw, ñu leen di dajaleel alal. Dégg nga? Kon nag tey jii su demee ba tey jii ngeen ne ñun nañu suñu bàyyi ne suñu bàyyi bu ñu génnee wax tamit kenn du leen déglu. Waaw, suñu bàyyi bu génnee wax kenn du leen déglu, ndax ñoom taalibe lañ taxawee. Te yéen nee ngeen taalibe moom day jëfee ndigal rek, topp ci ginnaaw kilifa yi. Léegi depuis kañ la kilifa yi naan taalibe yi génn leen ngeen wax? Ñun suñuy bàyyi ay taalibe lañu, ñun ay doomu taalibe lañ. Yoon wi noonu la, taalibe ngay doon ba tarbiyo ba dee, sa doom ñëw nekkaat taalibe, sa doom, sa sët ñëwaat nekkaat taalibe, sëtu ko ka nga doon topp. Tey jii nag ngeen ne ñun léegi ñun non, c'est des aveux de taille. Moo tax ma ni sénégalais yi nañu focus. Lii leer wa leer na. Suma genre yi doon taxaw di interpeller ndaw ñi, di leen wax ni na ngeen topp seeni wayjur, na ngeen gëm Yàlla, xam ni Yàlla rek moo fi nekk, xam ni keneen ku dul Yàlla ak keneen ku dul say wayjur, Yàlla ñoom la la toppaloo. Keneen koo jug ba di ko topp na la jikkoom tax ak lislaam gi muy woote ak ngor gi mu doon, waaye bul ko topp mukk ndax dafa am sant wu rëy wala dafa am fu mu bokk wala dara. Nit kenn du ko toppee noonu. Wane na ne kii irresponsable la, te pourtant sëriñ la, leer na man am nay taalibe, mais bépp taalibe bu topp ci moom kii soo ko déggee li waxu dof yi mu wax, mais war ngaa teeyaat ci moom parce que moom dégagé na ay responsabilité. Nee nga léegi ñun sëriñ si ak sunu baay ñoo yem ci réew mi. Te tey boo taxawoon léegi ne sama baay mook sëriñ si ñoo yem, wala sëriñ benn sëriñ gënul sama baay, ñu attaqué la. Tey ñoom ñoo toog ne sunu baay nañ génn wax, waaye bu demee bay tëkkale seeni wax ñoom sëriñ si ak kilifa yi, kilifa diine yi ñi ñu woowee kilifa diine te nekkuñu ko, suñ demee seeni wax bañ dem ba ko tëkkaleeg suñuy waxu baay yi, ngeen xam ni fuite de responsabilité am na. Mooy li suñu papa Sidy Lamine Niasse doon wax rek, ku waxul tey di nga am lan teg sa borom. Kilifa diine yi nañu génn wax. Waaw, ndax buur àdduna bi ngay tagg di ko gërëm, wallahi su jàddee yoon waxuloo ko da nga caa ànd. Waaw, buuru àdduna boo xamante ni chaque jour yaa ngi koy tagg di ko gërëm. Dem leen ci vidéo yi sëriñ si yëpp, amul kenn ku mus a taxaw ne Macky Sall déet wala ah wala est-ce que doo xoolaat mbir mi. Lépp ñu ngi lay sant di la gërëm rek, li nga fi def kenn defu ko fi, te lépp alalu askan wi la ñuy jël. Beneen bi it, sunu baay yi bu ñu waxee kenn du leen déglu, ndax benn président déplacé wul dem seeti sunu baay yi, yëkkati alalu sénégalais yi di leen ko jox. Benn premier ministre du déplacé wu du dem seeti sunu baay yi.
Suñu baay yi amuñu màqaama président ñëw di leen seet wala di leen déglu wala di leen laaj xalaat. Kon suñu baay yi mënuñoo wax sëñ bi. Boo leen waxul, toog leen rek ngeen noppi, ngeen xam ne da ngeen a fuir seen responsabilité. Waaye wallaahi nag, bu leen taxaw di jéem a lay seen ñàkk a wax gi, te seen ñàkk a wax gi lenn kese la: da ngeen a log, dañ leen a jënd, da ngeen a jaay li seen maam yi liggéeyoon, da ngeen a jaay li Serigne Touba Xaadim Rasul ak mag ñu baax ñi doon xeex, ngeen donn ko, ngeen ñëw jaay loolu. Ndax ñi ngeen jonn dañ daan wax, dañ daan ëf micro bi ne bi ah bisimilah jàmm, wax ak askan wi. Waaw, sëñ Abdoulaye, maam Abdou Aziz Dabakh, ba ci sa Mouhamadou Lamine Baara mii fi mujjee jóge ci sëti tey Macky Sall mii su demul kaso ci digganteem ak Abdoulaye Wade, sëñ Amadou Lamine Baara joué na ci rôle bu am solo. Ñun loolu la ñuy dooyee kilifa. Dama ne kilifa mook frigidaire si kër ñoo yem, ndox mu sedd faj mara ko tax a jóg. Soo demee ba mënta faj sa mar, da ngay couper sa frigidaire, courant bi dafa seer. Am kilifa luñ koy doyee mooy su jafe-jafe amee. Baye Makhtar Seck bu Mboro nee na kilifa bu jàmm dee xew kenn doyewu la dara. Bu suspicion du am wala li ñuy xalaat xel yi jaxasoo, foofu la ñuy sentiree kilifa. Yéen ñëpp ci kër yi, bu problème amee dañ naan xanaa kër gi amul kilifa. Kon nag Sénégal, bu jafe-jafe amee wala dara di yor réew mi, ñu leen di woo, dañ leen a naw dong, waaye da ngeen a méritowul responsabilité bi leen askan wi jox. Moo tax ngeen di leen saaga, daan leen génn leen seen bàyyi ñu wax. Te mosoo leen nawloon teg suñu bàyyi, da ngeen ne yéen a gën suñu bàyyi, daanaka ay yàlla yu ndaw sax ngeen wax, ñi naan da ngeen di fanaani aras. Tey nag bu ngeen demee ba seen responsabilité ngeen koy tëkkaleeg suñu responsabilité bàyyi, moo lay won ne xamul leen fu ngeen di taxaw, te ngeen ne échec, te ñi ngeen donn ngeen njëkk a wor. Serigne Touba Xaadimu Rasuul nag wax na ko, ñun ñuy toppee wax nañu kan lañ war a topp ak nu ñu war a toppee. Nee nañu, nee na woon mag ñi ba bis bu jotee, bis dina ñëw ngeen jaamu xërëm. Mag ñi ne ko: Mbàkke, ku lay am di jaamu xërëm? Mu ne leen: ndax xam ngeen luy jaamu xërëm? Mbàkke Bàllaay sax. Ñu ne ko: déedéet Mbàkke, xanaa nga wax nu ko. Mu ne leen: jaamu xërëm mooy bés jot ngeen topp koo xamante ni jaarul fu yàlla jaar, jaarul fu yonent bi jaar, deful lu yàlla digle, bàyyiwul lu yàlla digle, ngeen topp ko ndax sama jëmm ji. Nee na su ngeen ko defee na ngeen jàpp ni yéen a ngi jaamu xërëm. Kon tey ji lii moo fi nekk, kon nangoo wax ak ku ko bàyyee wax, képp ku topp ñii yaa ngi jaamu xërëm. Kon nag ñoom delloowaat nañ leen ci seen wayjur yi ba mu mettee, nee na leen dellu leen ci seen wayjur yi. Sëriñ bi moo ko wax de, man waxuma ko. Nee na dellu leen ci seen wayjur yi, ñu génn wax. Sëriñ ay wayjuru jàmbur lañ. Kon wane na ni ñoom dañ doon wax ni ay damitu malaaka la ñoom, ñi naan sama sëriñ yàlla la. Kon ñoom nangu nañ ni seeni sëriñ ay nit dong lañ, ndax nee nañ am nañ ay doom, te seeni doom seeni wayjur nañ jàpp ni ay bàyyu jàmbur lañ. Lii yëpp c'est des aveux. Kon nañ xam ni Sénégal yàllaa ko bëgg a dimbali, di ko leeralal ci li ay caaxaan yi nga xam ne ci lañ nekkoon ñun ndaw ñi, ci lañ suñu bàyyi, ci lañ nekkoon, ñu leen doon nax ba tey ji yàlla ibbi suñuy bët, ñu war a xam dëgg ki fu mu nekk, ñu dox jëm ca. Lii nag bu dee mooy saaga wala mooy ñàkk teggin, dégg naa, defe naa li paa bi wax tey, sëriñ jagleel ko askan wi nga xam ne ñoo ngi woo kilifa yi, yaakaar ni mën nañ dara ci lii xew, ndax ñi ñu donn dañ ci daan mën dara, ñu leen di woo, ndax nee naa leen nit bu jaaxlee fa mu yaakaar wàllu dong fa lay jëmale gémmiñam buy yuuxu. Kon defe naa di saaga ndaw ñi ak di saaga ñi laan leen wax leen, defe naa tagg leen sax ngeen war a def.